Jërëjëf Babacar, jërë ngeen jëf mbokku internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf Babacar. Ba léegi li ma la wax ne tey maa ngi topp li nga xamante ne mooy ci yenn jeunes yi doon am ay ambition, doon dem ci li nga xamante ne mooy ci géej gi. Am na sax kenn ko xam ne maa ngi toog moom, ñu gën ko xam ci Cheikh. Dem na demati, xam na la fa ne, ñam na li nga xamante ne mooy jafe-jafe yi ñu fa dund. Cheikh, maa ngi lay nuyu baax di siyaare.
Ñu ngi lay fay, sëñ bi, di nuyu mbokk internetu Actubuzz bi yëpp, di leen jaajëfal te di la wax ni jërëjëf ci seet bi, ndax ndaw li la mënal ay moroomam moo ñuy joytu dara, di ñaxtu dara, ñu ñëw envers la population, waxtaan ak ñoom pour mën a jàllale message bi. Loolu ñu ngi lay siy remercier bu baax a baax, merci.
Dëgg la Cheikh, jamono ji xale yi jëlaat nañ songu li nga xamante ne mooy mbëkk mi, géej gi mu ngi jël xale yi baree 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 bare. Nga gis xale yi yan la, lan la, yan jafe-jafe la ñuy dund ba ñu jaral leen ñu jël seen life tayle ko ci géej gi?
Bon, man tout d'abord man dama jàpp ne du nekkul tay la life. Am loo bëgg la, am ambition ci dara, gis ni mu laaj bakkan que mu laaj dund itam, da nga koy def. Ndaxte yaakaar naa fii loolu moo fi nekk, nga bëgg dara, reyante fi, def ko réussir, wala suñu borom dogal leneen la nga xamante ne da nga koy sante Yàlla aussi itam. Mais gëw ma ni tey la bakkan la wala affaire comme ni ko gars yi di waxee. Ndaxte bëri na suñuy nawlee wala suñuy morom ya nga xamante ne jóge nañ fi, dem nañ, àgg nañ, ñu ngi dimbali seen i waajur, ñu ngi tabaxi kër, ñu ngi tabaxi leneen ak leneen ak leneen. Alors que ñoo fi nekkandoo woon ñun ak ñoom di rayante, ñoo fi nekkandoo woon di jaayante, te biñ fiy nekk li ñu mën léegi mënuñu ko woon jamono yi ñu fiy nekk. Loolu rek daf lay motiver à ce que nga ne man kat xaaral ma dem ci géej gi, xaaral ma dem mbëkki pour mën a ñëw teral samay waajur wala pour mën a ñëw investir dara biir Sénégal. Waaw, ndax Sénégal dafa maanaam demin bi dafa xaw a métti daal. Demin bi dafa xaw a métti. At mënoo am benn liggéey ba nga xam ne mu ngi si dajal benn 300 000 francs rond ba nga xamante yow leer na la ni yaa ko dajal sa métier ci li ngay liggéey. Wala bu fi amee itam bariwul. Am na itam ñu koy def, mais bu fi amee itam bariwul. Waaw, loolu moo tax xale yi tamit dañoo bëgg dara, moo tax ñuy dem ci mbëkk mi. Waaw, mais du dañoo tayle seen bakkan wala affaire yooyu noonu, non non.
Dëgg la. Yow mii que ñu am ci fort ci woo benn dem nga plus de quatre fois ci géej gi.
Dëgg la, man dem naa ñeenti yoon. Dem naa quatre fois. Yaakaar naa 2019 ak léegi chaque année damay dem. Waaw, depuis 2019.
Kon ak tamit fi may waxee yow ni pare nga pour delluwaat.
Du ma ne pare naa pour delluwaat wala pare wu ma pour delluwaat. Mais maanaam nit ku nekk bu booy dem bay dem, dafa am ci ay circonstances ya nga xamante ne moment bi ngay dem ci ngay nekk. Maanaam dafay dépendre ci moment bi nga toll. Comprendre nga? Parce que tey peut-être man fi ma toll ci sama àdduna di dund, jaral na ma ma dem que jaralu ma ma dem. Sama situation bu baaxee dama naan non, maa ngi Sénégal, maa ngi sant Yàlla, bàyyi ma toog. Mais am na ñoo xamante ni saa buñ gisoon gaal léegi léegi sa ginnaaw muy pareyaas, ñu yëg ñu dem vraiment. Waaw, mais nit ki moom demam moom ci moment bi lay toll, ci moment bi lay dépendre. Parce que am na ñi nga xamante dañuy dundee moment yu métti ya nga xamante ne maanaam bu leket tegu woon ci géej gi, ñu dama yëg ci leket bi damay dem. Ndax bëgguñu sax dundati Sénégal benn fan. Sax ko maanaam ñu fiy toog ay at di xalaat ni fan laa war a mën a jëlee xaalis wala fan laa war a mën a liggéeyee. Ñaata jeunes ñoo fi nekk am ay métier te amuñu satisfaction seen i métier, dañ koy def nii juste pour suturlu. Maanaam bay dundee moo am Sénégal. Bay dundee moo fi am. Te bay dundee boobu tamit jeunesse bi dañ ci sonn. Suñuy morom ñooy dem di takk jabar, suñuy morom ñooy dem di tabax ay kër, suñuy morom ñooy dem patti patta. Bien vrai que côté tamit négatif bi am na ci, mooy am na suñuy morom yuy dem di maanaam di ci làqu, di ci génn àdduna. Mais loolu sant Yàlla la. Sant Yàlla la. Ndax demul agressé ji ba dee, demul sàcc ba dee. Xëy na dafa demoon pour outil. Waaw, jihaad, man jihaad laa ko mën a woowee. Waaw, dem suñu borom tudd ni fa la war a mën a yem, mu yem fa. Te dañuy masawu famille yooyu noonu yëpp, di jaale bépp famille ba nga xamante ne peut-être ñàkk nga ci sa proche. Képp ka nga xamante ne ñàkk nga ci nit, ñu ngi lay ci jaale bu baax a baax a baax a baax a baax.
Mais Cheikh, géej gi yan jafe-jafe ñoo fa am? Parce que des fois nga dégg ñu naan la xale yi bu ñu demee ci géej gi jinne yi ñoo leen di jommal ci gaal yeeg rab yeeg et cetera, mais am na ay jafe-jafe moom.
Bon, man première fois bi may dem gëwuma ko woon en fait. Gëwuma woon ni loolu am na, parce que dund moom jafe-jafe yooyu noonu. Xëy na dund naa ay jafe-jafe, mais pas comme affaire yu comme affaire yu nitu guddi yeeg yooyu noonu. Mais deuxième fois bi ba troisième fois bi ba quatrième fois bi après gëm naa ko, parce que dama ko dund. Dama ko dund. Waaw, da ngay maanaam en fait neexut a expliquer sax, parce que tey par exemple boo koy expliquer tey ci waaw, ci réseaux sociaux wala affaire yooyu, voilà, day xaw a xoromu quoi, day xaw dañ naan non, kii nii daa bëgg a jaay émission bi wala affaire yooyu, alors que tel n'est pas le cas. Ñi dem, man ñi may dégg may wax, maanaam ku ma seetaan te ñu ma sa bokku gaal, xam nga li may wax. Maanaam ci télé la ñu nekk, ci site la ñu nekk, taluñu di wax ay wax pour neexal émission wala affaire yooyu noonu. Képp ku may dégg may wax, xam nga li may wax. Yenn vidéo yi mi ngi nii sama téléphone, yooyu ay vidéo yoo xamante ne ci gaal laa nekk, affaire yooyu noonu, comprendre nga. Da ngay toog ak nit di waxtaan ak moom, tourné fekk mu làqu, ngeen jàpp ngeen sànni. En fait da ngay dem ba maanaam yow da ngay am dootoo amati xolu yërmande kenn.
Dëgg la.
Da ngay dem ba dootoo amati xolu yërmande, da ngay dem ba maanaam dund beeg dee bi ngay yemale, da ngay dem ba dootoo wóolu nit ki nga jege.
Dëgg la.
Kóolute bi sax si biir gaal gi day dem ba dootu fa am. Parce que par exemple damay nekk ak yow ngay délirer, des fois mën na nekk ci ay délire, ngay délirer di wax ay wax yi nga xamante ne maanaam comme genre waxu dëmm la wala affaire, ma jàpp ni dëmm nga. Comprendre nga? Ñu xeex pare, après voilà quoi. Toog naa ak nit ci gaal, fajar jot, mu ne day dem seen kër parce que oto mburu bi ñëw na. Yaa ngi comprendre?
Moom mu ngi déliré.
Mi ngi déliré, mi ngi déliré. Keneen ki si wet bi ne ko boo demee gindaale ma mburu petit pois. Et pourtant ay ree la lay maanaam voilà, dem nañ, dem nañ, dem nañ. Bi ñuy njëkk a teer Dakhla, bi ñu teeree presque 30 personnes, plus de 40 personnes dañoo dof. Maroc Dakhla, Dakhla laa njëkk a teer. Bi ñuy teer Dakhla, dañoo teer 10 minutes, même pas 10 minutes, suñu projet bi xar ci digg bi. Mu leer na ne bu ñu continuer woon même pas 5 heures de temps, gaal gi xar, ñëpp dee. Mais xoolal sutura Yàlla. Suñu borom mënoon na def ñu continuer dee, que mënoon na def ñu continuer dund. Mais xoolal suñu borom dimbali ñu ba ñu teer. Bi ñu teeree, même pas 10 minutes, gaal gi xar na. Bien vrai que amoon na ay mort ak ainsi de suite, ainsi de suite, mais loolu la, sant Yàlla la quoi, sant Yàlla la vraiment. Mais gaal yi moom, boo bëggee dégg dëgg, képp ku pare pour dugg si, maanaam waroo yóbbaale tawat, parce que loolu dafay sonal nit ci gaal. Parce que boo seetee, waaw, boo seetee ñu bari loolu moo di dal. Diabétique moomul dem dugg ci gaal, ndax diabétique moomul xiif. En fait ñun tamit jeunesse bi foog ñuy bàyyi loolu xel quoi. Diabétique moomul dem ci gaal. Maanaam dafa bari ay circonstances yoo xamante ne maanaam boo ko nekkee di ko dund, moom moo dem ci gaal. Mais gaal, ku wér war naa mën a dem ci gaal ak lépp lu mënte am. Boo dëgëree di nga dellusiwaat ci jàmm wala nga àgg ci jàmm. Ah, man de loolu laa jàpp.
Mais yow wóolu woon nga ca bopp si biir ndox mi que ne instant mun naa féey régler sama bopp?
Waaw, wóolu sa bopp mënul weesu nga jël gaal dem. Mais itam benn affaire dafa am. Nga océan bi, gaal mënu fa dig ba nit dund. Ah, xanaa ndimbalu Yàlla dëgg.
Dëgg la de, océan bi ko dëgg de.
Maanaam boo xoolee droite ndox, gauche ndox, fu ne ndox. Nit loolu nit mënu ko féeyee, mën féey àggul foofu.
Dëgg la kay.
Mën féey àggul foofu.
Àggul foofu de.
Àggul foofu. Miracle dëgg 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 moo la mën a génne ci loolu noonu. Mais du da ngaa mën fee, du jàmbaar, du leneen ak leneen. Ñii dem di dee du seen yaafuus, ñii dem di ñëwaat maanaam du seen jàmbaar. Ndimbalu suñu borom la maanaam dem ci gaal àndal. Man xool ma ni ma toll. Ay punkali magum jëmm dama leen di dimbali ci gaal. Ay punkali magum jëmm damay jël sama yére di leen jox ñuy sol, di leen jàppale, di leen jox ñuy lekk, di leen jox ñuy naan. Bëri na ñoo xamante ne ñoo bokk fii koñ, ñu ngi may dégg.
Dëgg la.
Bu ñu nekkee ci gaal maa leen di dimbali, yi ñu bokk gaal maa leen di dimbali, maa leen di jox ñuy lekk, maa leen jox ñu naan. Te tey boo leen xoolee, bu ñu la rombee ne la nga ne kii ñoo bokkoon gaal, maa ko doon defaral léegi léegi, ñu ne la déedéet, waxoo dëgg.
Dëgg la.
Et pourtant ñoo la ëpp kàttan, ñoo la mag, ñoo la lii, ñoo la laa, mais maanaam ku nekk ak nu ko suñu borom bindee. Ku nekk ak nu ko suñu borom bindee.
Dëgg la.
Man de wax dëgg yi ma dem de, du ma ne sonn ma de.
Mais amul benn Ba egg sax?
Sonn naa. Déedéet. Ñaari ma mujjee dem yëpp Dakhla laa teer. Moo mujj bi may teer Dakhla, dama dem, naar bi ne ma: "Yow encore toi?" Ma ne ko: "Encore moi kay." Waaw, ñaari ma mujjee dem yëpp wax dëgg Dakhla laa teer. Te ay jafe-jafe sax moo tax. Mais bi ñuy mujjee dem moom boobu, xëy na ñi ma bokkal gaal yi ma dégg, dem nañ ba dugg biir Espagne, ba dugg ci biir polygone bi. Ñi xam Espagne xam nañ li may wax, polygone. Dem nañ ba laal ndoxu polygone bi, maanaam ndox mu bula bi, avion yi di naaw nii suñu kaw. Mais marine bi mënu ñoo gis, détecteur espagnol yi mënuñu ñoo teg bët.
Boobu nag am na da nga cumbukaan gaal gi xanaa.
Waaw.
Gaal gi daa des fois ngeen mystique gaal gi.
Voilà.
Tellement que ba kenn mënu koo teg.
Kenn mënu koo teg bët. Mais itam dafa bëri woon ay nit, dafa bëri woon ay nitu guddi. Maanaam da ngay yëkkati bidon essence ma nga xam ne utiliser woo ko sax, fekk mu jeex.
Xoolal loolu.
Yaa ngi comprendre? Bidon essence 60 litres nga yëkkati ko fekk mu oyof tool. Li ci Waaw, li si nekkoon yëpp ñun naan ko.
Dañ koy naan.
Yàlla xam na ko, suñu ndox jeex. Xam nga, ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ne ay affaires yu doy waar.
Te ñu ngi biir Espagne, guddi gi ñuy egg Espagne. Loolu yëpp commencé xew. Capitaine bi nit la, des fois da ngay am fooy da ngay dem da ngay tiit, da ngay ruux.
Dëgg la.
Après capitaine bi tiit ne lii bu ñu wàññeekuwul, ñu ngi biir Espagne mais duñu mës a teer, ndax ñii bëgguñu ñu teer. Boobu nit guddi yi ñu bokkaloon gaal ñoo bëggul ñu teer.
Dëgg la.
Maanaam ñoo bëggul, xëy na suñu waxtu moo jotul woon pour ñu dugg biir Espagne.
Te kenn sañul plongé dugg ci ndox.
Te Kenn sañul, non, doo mënoo ko sañ, parce que en fait yow Espagne, maanaam fi ngay duggee Espagne ak fi nga war a teeri jee, est-ce que pour Sénégal?
Laa ilaaha.
Maanaam dugg naa Espagne taxul nga yegg Espagne. Dugg naa Espagne taxul nga yegg Espagne. Boo gisee nit ñi, li tax marine bi di leen jël si mooy dañuy dem, seen gaal dootu ko mënati daw ndax dafay sori. Léegi marine bi moom moo lay jël si, yéegal la ci guardia bi, maanaam ci bateau bi, pour mën la ko dawal. Te bu la koy daw, dina ko daw journée, suba ba guddi, pour nga mën a teer fi nga si île bi.
Loolu dafa sori.
Dafa sori. Moo tax dugg naa Espagne taxul yow nga teer Espagne. Am na ñoo xam ne ñu bari dañuy dugg biir Espagne, te bu ñu duggee dañuy réer, parce que boo duggee Espagne, île yi dafa wër. Îlu Espagne ak îlu Maroc dañoo wër. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy dugg biir Espagne, daw ba teere îlu Maroc. Marocains yi jàpp leen. Loolu mooy waral ñu naan capitaine yi foofu la ñu rawantee. Maanaam boo xasee ba dugg ba janneeri tiim la, yow war ngaa mën a xam fan ngay teg cap pour mën a xam ban île ngay teer, ba xam Las Palmas, Tenerife, leneen ak leneen ak leneen. Mais pas dugg nga Espagne rek da nga war a continuer tout droit. C'est que loolu mooy problème bi, mooy yoon bi, maanaam neex na neexul quoi vraiment.
Après di ngeen a dëppate gaal gi ñibbisi.
Da ngay dëppaat gaal gi. Léegi ñun bi ñuy dëpp gaal gi, suñu njabal lépp jeex na. Nit ñi dee yi commencé nañ bari. Man am na ay Gambiens yu ñu bokkaloon gaal yi nga xamante ne ndeysaan ay plus de 10, 15 Gambiens dee nañ ci. Yàlla xam na ko. Gambie moment boobu noonu deuil national lañ def, comme Sénégal ni ñu defee ni deuil national fii, comme li nga dégg bi passé waa Wakaam ak affaire yooyu noonu. Gambie deuil national, gaal gi Gambie defee deuil national, suñu gaal ci laa nekkoon. Ay plus de 15 Gambiens, 16 Gambiens dee ci, ay quelques Sénégalais. Xam nga léegi période bi ngay dëpp boobu, xam nga Espagne ak Maroc presque daanaka benn la.
Waaw, soriwul.
Maanaam booy dëpp, doo dëpp pour terre, mais da ngay dëpp pour marine bi jàpp la. Dañoo dëpp pour marine bi jàpp ñu, te moment bi ñuy dëpp pour marine bi jàpp ñu, marine bi gis nañ ko ne di daw di dem ci moom, marine bi dañu daw. Moo lay wan ne maanaam gaal yi pare gi ñuy pare.
Waaw, gaal dafa pare.
Marine bi, ñun ñu ngi gis marine bi di daw pour marine bi jàpp ñu, te marine bi boo toogee, boo tollee à 10 kilomètres da la war a gis. Ay détecteur am da la war a kii. Ñun daw nañ di jege marine bi pour marine bi dimbali ñu, teeral ñu. Yàlla xam ne marine bi dañu daw. Billaahi wallaahi taalaay.
Des fois gaal gi gaañ koy samp nag.
Waaw.
Waaw, bëri ay.
Surtout loolu. Xam nga Sénégal dafa am ay réalité.
Surtout.
Sénégal boo bëggee dëgg-dëgg, borom gaal bu paree dëgg pour génne gaal, marine du ko téye. Mais naxaate yi ñoo fi bari.
Waay waay.
Mais ku pare dëgg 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 pour génne gaal, non, marine du la téye.
Du marine moo lay jàpp.
Mbuur ay 14 heures lañ daan tëgg gaal, gars yi di dem. 14 heures nit ñi di añ seen kër, gars yi di génn di pariyaat di dem. Ñun dañoo pare pour génne Sénégal. Mais maanaam léegi naxaate yi ñoo fi bari quoi. Njuñ njaaj bi moo fi bari. Xam nga ñoo nga xamante ne maanaam dañuy ñëw pour encaisser rek, après boo waxee ñu ne non, policiers yi ñu dàq ji. Après gaal gi boxe, ku nekk ñàkk sa xaalis. Imagine millions yooyu noonu yëpp. Benn nit bëgg a lekk loolu noonu yëpp.
Ku jël gaal sa wër.
Wër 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 wër, nit ñi damaa réer, ñëw wàññeeku waat, ñëpp ñàkk seen xaalis. Loo ci mën, doo dem police di déclarer dara. Parce que boo demee, yow miy déclarer la ñuy téye. Nan laan xam nga borom gaal kay yóbbu ñu di la teg ay coono. Ñun téye nañu Rosso Sénégal presque 24 heures, di ñu enquête, di ñu sonal, di ñu teg yu kenn xamul. Mais xam nga da ngay ànd ak sa ngor. Capitaine bi dafay nekk seen biir, nga xam ne kii mooy capitaine bi, mais doo ko boole.
Doo ko boole.
Daf leen di jaral yéen ñëpp ñu tëjandoo leen, parce que xëy na peut-être li nga bëggoon moom loolu la bëggoon.
Dëgg la.
Kon tey duñ dem ba Yàlla wedd nga koy boole wala affaire yooyu noonu. Waaw, da ngay mujjee ànd ak sa ngor, même bu ñu leen di tëj, ngeen di dund tamit mooy loolu.
Dëgg la.
Voilà quoi, affaire yi daal mi ngi noonu.
Cheikh, ban message ngay lancé gars yi?
Bon, message bi may lancé gars yi mooy nañu teey.
Mais yow bul demaat de Cheikh, quatre fois Cheikh, bul dolliwaat, bul dolli.
Waaw, lu ne mën na ci xew daal, lu ne mën na ci xew. Yenn saa yi sama gars yi waxee, dama leen naan bàyyi naa, et pourtant dama bëgg a bàyyi. Mais bul xam fan la la situation di dabaatee ba nga fippu ni da ngay dem. Moo tax sànq ma ne la pour dem ci ay gaal nekkul maanaam la nga xam ne da nga koy décider nii, déedéet. Fi mu lay si situation yi mu lay fekk la. Waaw, si circonstance yi mu lay fekk la. Ren gis naa ay gaal yu bari yuy dem, mais demuma parce que dama jàpp ne peut-être bàyyi ma toog, xëy na sama wërsëg nekko ci. Mais bul xam fan ngay toogaatee, am sa xel détourné wu waat ci gaal. Gaal dafa mel ni nawetaan rek.
Waaw, loolu la.
Bu Commencé rek, maanaam da ngay xabtalu.
Da ngay xabtalu.
Waaw, noonu la demee. Mais daal li ma mën a wax gars yi mooy nañu teey. Nañu teey parce que bëri na ay naxaatekat trop ya nga xamante ne léegi ñoo nekk ci biir nit ñi. Maanaam pare wuñ pour yóbbu gaal fenn, mais dañu pare pour lekk xaalis nit ñi.
Dëgg la.
Yéegal nit ñi ci ay gaal. Xam nga njaba bi du doy, ndox mi du doy, essence bi du doy.
Dëgg la.
Nga daw 2 jours ne non, essence bi day jeex wala kaale ñu wàññeeku. Ma wax jeunes yi, jeunesse bi nañ tey. Bu ñu dégg gaal rek ne dañ ci sóobu noonu. En plus képp kuy dem, na nga pare, na nga pare, na nga dem sa yaay mu ñaanal la. Na nga dugg ci àll bi defaru. Maanaam na nga pare ci côté bi yëpp daal. Na nga pare ci côté yëpp. Waaw, li si des nag Yàlla moo ko yor, suñu borom mooy mottali daal. Waaw, Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Amiin waay.
Yéen itam di leen saluer ci liggéey bi ngeen di liggéey. Di si saluer bu baax a baax a baax parce que yombul itam nga nekk ndaw, moyens yi barewul, mais teewul ngay débrouiller ak ci moyens yi nga am. Dugg ci population bi di waxtaan ak ñoom, di saafante ak ñoom, parce que tey lii nii bul xam kan moo koy seetaan ba saafara am ci. Donc moo tax di leen si féliciter te di leen encourager. Bon, di wax suñu mbokk sénégalais yi, jeunesse yi, nañu abonné ci seen page YouTube, nañu Actubuzz, nañu abonné ci seen page YouTube, ndax itam des fois da ngay dem ci benn, nga baal ma, Cristiano Ronaldo, abonné ci page am di ko suivre. Xamuloo, xamoo ko. Donc pourquoi pas tey ki nga xam wala ki nga xam ne sénégalais la ni yow, nga abonné ci page am di ko suivre.
Di ko yokk doole.
Waaw, di ko yokk doole, puisque li muy wax njariñ la pour yow, njariñ la pour dëkk bi, njariñ la pour say rak. Xëy na temps bi nga amul pour toog di waxtaan ak say rak, ñoom am nañ ko. Donc nga yokk leen doole. Di saluer geste bu baax te di wax Actubuzz sa kaw sa kanam. Merci.
Jërëjëf Babacar, gis nga waxtaan wi ak gars yi tey, mu nekk waxtaan wu am solo lool. Ñu ngi doon waxtaan ak Cheikh, nee naa ko bu mu demaat nag moom waa na doy nag. Xam nga Yàlla suñu borom ubbi sutura, ubbi xéewal yi tamit quoi, ba Yàlla dugal affaire yi. Gis nga jeune u Sénégal, may wane que ni dañoo am ambition, bëgg nañu, mais na leen état bi jàppale. Ñi nga xamante ni tey yor say ndaw tamit, jàppale woo leen, defaloo leen dara, loolu jël ay lacrymogène ak grenade di ko dóor seen kaw. Xale yi bu ñu amee lu leen métti sañ ñoo génn wax, ku am lu leen naqari sañ ñoo génn cash. Loolu moo waral say ndaw tout le temps dañuy fippu di dee ci ay clandestin. Mu nekk loo xamante ne nee naa la toujours gàccey Sénégal la. Tubaab yi ci côté boobu dañuy ree di ñu xoolal ñi seen état dañoo ñàkk a yor seen jeunesse ba xale yi daw di dugg ci géej di ñëw. Ñu bari naan xaru la, waaye parce que xaru la nag ci benn côté, mais nag xale yi dafa am lu ñu bëgg. Babacar, di ñaan si réew mi jàmm ak salaam, Yàlla may ñu tam xarit jàmm ak salaam, ñu fekkee at yi bari, fekkee ay déwén yu baree baree bari. Merci beaucoup Babacar, jërëjëf.
Góor kattan di garab gu mucc ayib, 100% naturel, garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle, góor guy gaaw a daanu, góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër. Góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set, da koy faj ba mu wér. Nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant, waaye góor kattan nee na yemul foofu, day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy, du gaaw a tooy. Góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér, waaye day raxas sa biir ba mu set, di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde, diabète, tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu baree bari si doomu aadama. Amul benn effet secondaire. Góor kattan moo ngi noonu. Képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07, 77 929 21 07. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi.